Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, dellusiwaat nañ tey ci suñu émission internationale à domicile. Tey nag dañoo déplacé wu ba Guédiawaye seet si benn joueuse bu mag bu kenn dootu présenté fii, muy wuyoo ci turu Aïssatou Mané. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Waaw, maa ngi tudd Aïssatou Mané, dëkk Mbour, di jouer poste arrière.
Aïssatou, ñu bëggoon xam sa parcours fii Sénégal, équipe yi nga jaar yëpp ak lan nga ci jël.
Waa, maa ngi commencé handball 2007, nekk El Hadj Bayane, jóge foofu dem Stade de Mbour 2009, daal di yéeg senior 2010, di compétir foofu ba Yàlla dogal ba 2014 ñu jël championnat bi. Bañ jëlee championnat bi ci laa ñëw 2015 Diso. Ma ñëw Diso def fi 2 ans, jël championnat bi tamit, daal dem Saltigué. Dem Saltigué 2017, def fa 3 ans, 2019 ma ñëwaat Diso encore.
Ren ñu xam ñu gis ni yaa ngi Diso, ñu bëggoon xam naka nga gisee équipe bi ak lan ngay xaar ci sa xaritu joueuse yi ren.
Waa, instant bii nii moom Diso moom ni ma ko gisee moom, yor nañ équipe, ñun ñëpp benn lañ, te ñun ñëpp instant bii nii moom ñun ñëpp ñoo bokk benn xalaat, lu dul dem final jël coupe bi. Ñaar yëpp instant bii nii ci lañ nekk, ci la ñuy liggéey tamit, te moom lañ gëm.
Ñu bëggoon xam ban année lañ njëkk sélectionné équipe nationale.
2012.
Pour yow, ban genre joueuse lañu war a sélectionné équipe nationale?
Ah, fii Sénégal moom, boo tey jii boo mënee handball am yenn qualité rek dañ lay jël. Parfois duñu xool nit ki tey jii nii Mané mën na lii, mën na kaa ëppalee dara, mais tey jii damaa jàpp duñu xool si loolu. Tey jii fédération dañuy def tey jii nii damay comme tey lu leen neex, parce que mën ngaa gis tey jii nii koo xam ne mën na ay nekk si digg na au lieu ñu soutenir ko, non non, duñ ko def. Noonu lañ koy seetaanee, ñu xam ne carrément kii mën na, mais dañ koy seetaan ba mu wàccaat niveau, ñi naan moom la, fekk du si moom. Day dem ba dootul amati envie, day mujjee toog.
Est-ce que gisoo ni comportement aussi bokk na ci?
Comportement ba, waaw, d'accord, ba tey comportement tamit mun naa ne am na, parce que ñun moom mooy loolu, lu nekk la ñuy def, mais parfois su ma gisee ñenn ñi def yenn comportement yi, dañuy dem tey jii ba découragé. Après ñoom dañ ne lu ma neex rek laay def, mais suñ gisoon tey jii ni carrément am na loo xam ne tey jii ni ñu ngi leen di soutenir, yenn yi sax duñ ko def, parce que dañuy foofu la ñuy xalaat seen bopp yi, foofu rek la ñuy xalaat. Mais buñ gisee tey jii kenn faalewu leen, lu leen neex la ñuy def.
Lan ngay wax joueurs yi nga xamante ne bu ñu demee équipe nationale ñuy entraîner normal di wane fulla, bu fekkente ne seen club yi ñu ñàkkal fayda entraînement yi, ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, man dama ci daan xuloo ñu bari. Damay ne su ma nekkee sama club tey, buñ ma mënee gis tey ba jël ma, sama club lañ ma gisee. Du ma dem sélection di rey sama bopp, su ma ñëwee sama club du ma def dara. Non non, man damay entraîner. Ku xam Mané xam ne day entraîner. Wax dëgg fa Yàlla, ñii dem dem équipe nationale di rey seen bopp, bu ñëwee seen club bàyyiwaat ba heure sélection jot ñu soog a entraîner waat. Man pour man nit dangay entraîner ba pare ñu gis la, ñu soog laa mën a kii daal jël ba mën a dem.
Ñu rappelé wu que 2016 da ngeen demoon coupe du monde. Léegi yow bokkoon nga ci sept meilleures joueuses yi, sept meilleures joueuses mondiales yi. Loolu naka nga ko doon dundee?
Kontaan rek, parce que xalaatuma ko woon. Bari nañ ñun ñëpp dem, ku nekk di jouer, ku nekk toj na, jouer na lu mu mën, mais ba ban may woo di may tudd sax ne Aïssatou Mané, damaa taxaw hésité di xool ba ñu naan ma ah dangaa tiit, fekk damaa kontaan rek, parce que nga dem ba équipe nationale, nga dem bokk ci sept meilleurs, loo xam ne tey jii nii kenn mësu ko fee def, yow nga def ko. Après loolu moom wax dëgg fa Yàlla lu ma neex la trop trop, ma kontaan trop.
Léegi dañuy dégg ne am na ñuy wax que ni Aïssatou Mané bu ñu daan dégg tout le temps, tout le temps, 2 ans ci ginnaaw kenn déggatu ko comme ni ñu ko daan déggee. Ma bëggoon xam ba xam ndax loolu da nga koy confirmer, bu fekkente ne am na. Nga wax ñu lan moo waral loolu exactement.
Waaw, dëgg la, baat boobu dama koy dégg ne Mané mère la léegi, Mané daa màgget, mënatul. Peut-être seen xalaat rek la ñu wax, mais Mané bu daa nekk yeneen équipe, moom kese fa daa nekk wala ñaari nit, mu xam ne fii nii bu deful keneen du def. Mais Diisoo ren dafa am ay éléments yoo xam ne tey jii nii set dañoo baax, boo dugalee yeneen set ci biir terrain bi, yeneen set yaa ngi ci biir. Du ma nekk di rayante di après loolu day dem ba indi concurrence. Te équipe boo leen demee yéen ñëpp ngeen tolloo niveau collectif la foofu, parce que ku nekk xam nañ ni carrément, ku nekk xam nañ ni li nga mëne, ñëpp a mën a handball Diisoo. Mais tey bu ma ñëwee ne man la, tey keneen ne moom la, après day indi concurrence, te boobaa day yàqu groupe. Te nit ñi nag ñi ngi juwaatle lu bari ne Mané dafa màgget. Yàlla baax na, dina xam ne dafa màgget wala màggetul.
Yàlla baax na. Loo gisee niveau handball fii Sénégal, surtout côté jigéen ñi, par rapport ak boo génnee équipe nationale ñi ngay dajeel, niveau bi?
Parce que fii nii joxuñu gëdd bi, loolu laay wax. Ñun fii dañuy entraîner ba dee dem fee ne, parce que ñun fii nii bu fekkee dangay dem fii nii, buñ la convoqué équipe nationale nga dem rek, jour yi ngay entraîner rek, 15 jours ngay entraîner wala 20 jours, ñee ngi entraîner un mois, 2 mois. Loolu tamit da siy feeñ. Man loolu laay gis tout le temps, damay ne ñu ñuy sélectionné fii nii 15 jours la ñuy entraîner, bëgg ne dañuy dem compétir par rapport ak yeneen équipe bi mun a ñëw nekk un mois, 2 mois ñu ngi entraîner. Loolu tamit da siy feeñ. Peut-être ñun bu ñuy dem dañuy am fulla fayda moo ñuy tax a gagné. Dinañ dem fekk ñoo xam ne ñoo ñuy ëpp fuuf ponkal, mais luñ ci génne mooy xam nga lu ñuy wax Sénégalais rek, ñoom moom mën nañoo tuuti mais dañuy am fulla daal. Waaw, loolu moo ñu ciy génne.
Nga ne bi nga dalee handball depuis 2007 la. Bëggoon nañoo xam lan nga ci mos a dund loo xamante ne neex na la trop ba doo ko fàtte.
Lan mooy sama première finale 2014 Mbour. Loolu ma gën a neex franchement, parce que sama dëkk la.
D'accord. Ñàkkul aussi am na loo xamante ne ni moo la ci gën a naqari.
Bi ma si gën a nakari ñaar la.
Ñaar.
Waaw. Benn bi bi may joué stade de Mbour, ñëw contre Diso, 60 minutes dugaluma. Boobu moom après daf maa jàpp, duma ko mës a fàtte. Deuxième bi mooy ba may nekk saltige, dajeeg Tivaouane, final boobu. Final boobu moom 2018 boobu, final bu ma diis, bu ma métti la, parce que yaakaaruma woon ni Tivaouane dinañu dóor. Match bi neex na trop, mais foogee ma woon dinañu dóor daal. Boobu moom final boobu métti la tamit.
Balaa ñuy dem Mané ci mot de la fin, dañ lay bàyyi, dañuy déglu quelques témoignages ci yow.
Waaw, salaamaaleykum waa Actu And, man la Khadim Gueye, coach Diso Handball Club. Waaw, tey moom da nga ma laaj ci ku ma sawar a wax, parce que Aïssatou Mané c'est ma fille, man sama doom la daal. Parce que comme ni nga ko waxee, depuis bi mu nekk xale ba léegi pratiquement si sama loxo la nekk. Parce que je me rappelle bien, maa ko njëkk a dugal mu jouer senior et en ce moment elle était cadette. Waaw, moom sama doom. Waaw, ni ma koy waxee tout le temps, man j'ai l'habitude de di wax ne Aïssatou Mané moom sama fierté la, fierté la pour man, parce que tàggat benn xale mu dem ba ñu koy tudd au niveau mondial, kooku fierté lay doon si nit ki. Waaw, loolu mooy wane ne li ma def ci moom mu ngi ma koy fay daal. Ak conseil bi ma koy wax jox rek mooy ne xam nga tey damay sant Yàlla sax, parce que moment bi Sénégal yëpp ne Aïssatou mag la, moment boobu laa jëlaat sama doom en main. Te incha Allah bu góorgóorloo, respecté waat entraînement yi, def li mu war a def, waxuma la niveau bi mu nekkoon, mais dina ko dépassé ba Sénégal yëpp xam ne màggetul, parce que xale la. Aïssatou Mané xale la, mënul màgget. Donc li ma koy wax rek mooy na gën a góorgóorlu, gën a respecté entraînement yi, te xam ne daal li nekk ci kanam rawul bët quoi waaye.
Maa ngi tudd Ibrahima Balde. Aïssatou Mané sama doom la. Bi mu ñëwee Diso ba léegi, yaakaar naa ni papa la may woowee, ndax turandoo papaam la. Waaye yaakaar naa ni jafewul rek ci woo ma papa, ndax mu ngi koy tollul rek Ci woote papa, wante mu ngi koy jëfe. Waaw, su ñu nee sama doom ji Aïssatou Mané mooy joueuse professionnelle bu ànd ak rigueur, parce que soo xoolee da di sport boo xamante ne naam sax su ñu nee sport fii ci Sénégal, góor ñi la ñuy gën a delloo njukkal, waaye gis nañ ni handballu surtout section féminine bi développé wu na bu baax. Te su ñu nee kan mooy Aïssatou Mané, yaakaar naa ni waruñu mën a war nañ mën a dendale turam ci li nga xamante ne moo di développement handball section féminine. Gis nañ ni def na catégorie équipe nationale, ñëw na fii Diso première année mu jël championnat. Ren tamit Yàlla dogal na ni ñu ngi ci tempo bu baax. Donc su ñu nee kan mooy Aïssatou Mané, moom mooy benn professionnel handballeuse bu ànd ak rigueur, respecté entraînement, parce que soo xoolee ku ko seetaan xam ni nit ku fonk entraînement la, ndax effort physique yu muy def. Donc ci loolu ñu koy gën a ñaax rek mu gën cee góorgóorlu, wax ne rek peut-être li ci kanam rawuli ay gët. Conseil mooy suivre, respecter li muy def rek, continuer di ciy woy, parce que sport amul leneen luñ la mënti conseiller lu dul entraînement ak repos, ànd ak professionnalisme, respecter aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo la jiite, parce que gis nañ ni manque de professionnalisme ci wàllum sport, côté boobu day xaw a sooxe tuuti ci carrière nit. Donc topp ci say waawu kilifa, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di encadreur, ba rawatina ci coach bi, yaakaar naa ni su teggiwul tànkam foofu dina gën a mën a dinañ ko gën a mën a dégg ci yeneen i mbir loo xamante ne dina weesu ci championnat wu Sénégal, incha Allahu rabbi. Lu ma koy ñaanal, lu may ñaanal sama doom, comme papa lu muy ñaanal bépp waajur, lu muy ñaanal doomam rek, am tawféex, am wér-gu-yaram, gën a saawaan baawaan, mu am ci teraanga ba war ci mën a teral papaam ak yaayam.
Waaw, maa ngi remercier ñëpp, surtout sama yaay ak sama papa, du ma leen fàtte tout le temps. Ñoom li may daj rek ñoom ñoo tax, suñu waa kër, sama famille, ñoom laa am. Di nuyu samay dirigeant, sama papa Xaadim. Tey ba ma nekkee xale ba tey, ba ma commencé handball, moom lañ ma may, moom moo ma yor ba ni ma fu ma mënta nekk damay déggante ak moom, te lépp lu ma mën tamit waa Mbour la, moom si la bokk. May remercier tamit Balde, kenn du moom, nekk na nit koo xam ne baax na, yëg na nit te du fàtte. Waaw, di nuyu tamit Madiop, sama xarit la tamit, sama papa la, duma ko fàtte, même bu dee benn jour rek defal na ma ko. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Aïssatou Mané, lan ngay wax ci Actu Hann?
Teen bi moom, wax dëgg fa Yàlla moom, nekk na liggéey bu rafet, te lii nii muy def nii moom idée bu baax la, te ñu ngi ciy kontaan trop, ña jëm kanam rek.
Émission bi jeex na, ñu ngi remercier suñu invité Aïssatou Mané ci disponibilité bi, di leen jox rendez-vous très prochainement.